Maodo
Waaw, xam nga réew mi fi mu toll dafa mel ne aw nag woo xam ne wii dañ koo tong-tong di ko naroo. Waaw, loolu.
Nga ne réew mi nu mu mel?
Aw nag wu ñu tong-tong.
Naw nag bu ñuy tong-tong moom nu muy mel?
Waaw, tong-tong mooy dañuy jaar ci yekk ci quartier bi, lu mel ne tam xarit yooyu am ñu rey aw nag def ko ay saam, di ko séddoo.
Ah, réew mi noonu la mel.
Waaw, dañuy séddoo réew mi rek te parce que tamit ñi nu jiite.
Est-ce que yaa ngi fil oustaz fu mu fële tamit?
Waaw, damaa bëgg xam fu muy daaneel rek.
Waaw.
Moom ay waxam moom.
Loolu li muy Waaw, li muy firi mooy maanaam kenn ku nekk jàpp na yow nar wi ak mburaake mi mënoo cee bañ a sëgg.
Ay waxam moom dangay teey rek.
Quand même.
Loolu andi problème bi. Mais nag lii tamit du kenn du ne guléet. Parce que en 2019 élection yi nga xam ne moo fi amoon, parce que erreur ci kaw erreur, erreur ci kaw erreur. Gis nga Benno Bokk Yaakaar gi ñu ne dañoo ëppal. Ëppal tey benn nit ñu ne ñoom jalgati nañ charte yi, dañoo war a invalider seen liste. Malick Gakou la ko daloon ban dàq ko daa ëppaloon dong. Képp kiif kiif. Ñu ne conseil constitutionnel ñu dem, gars yi xool daal ne ah yow daal léegi lii leen la laajoon, andi nga teg ba teg ci benn wala ñaar wala ñett.
Ah, lañ ko dàqee woon moom la ñuy def.
Moom la Benno Bokk Yaakaar def, ëppal ëppal rek la. Léegi teg pourtant Benno Bokk Yaakaar daf fi mu toll ñoom ñu ngi mel ne kenn kii wu leen. Te normalement bu doon dañuy appliquer loi bi na mu convenablement, kon ñoom it li dal Yewwi mii def leen a war a dal.
Ñooy ñan?
Waaw, moo tax ma ne kon Ah waaw, Benno, waaw, defoon nañ fi.
Mooy waa Benno.
Kon ñoom ñaar ñëpp kenn waru ci am liste.
Waaw, dañu ëppal ëppal kay. Bu ma la laajee 10 nga ne 11.
Waaw.
Kon kay yow, même bu di woon loi sax, yow la ma laaj la ma la wax defoo ko. Te kooku ak jalgati la. Te ñoom moom ñoom nangu nañ ko. Léegi nag ña fay nekk di wëlbati, kenn tudd leen léegi parce que Yewwi, comme Yewwi ñoom ci seen biir ñooy xuloo. Moo tax mais ci Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoo xam ne ni tey xëy na li kilifa gi ci kaw wax, président Macky Sall fab Mimi Touré dugal ak yooyu coow na ko, mais ci seen biir ñi ngi reyante ci suuf. Te nañ dem ba ci kanam.
Foofu dafa ëpp ay intérêt moo tax ñemewuñoo wax.
Waaw, nañ
Duñ ko manifester.
Waaw, duñ ko Waaw.
waaw, duñ ko manifester ndax menaces yeeg yu demee noonu. Mais nañ dem ba nga xam ne élection yi dem nañ ak ñi nga xam ne ñi ngi tàmbali xaat di menacer nañ ay vote sanction, ñu xool. Yewwi nag ñoom man Déthié Fall li ma ko xamee, di ma ko xam nga nag politique moom nit ki moom yàlla rek ko xam. Mais ci local yi.
Ak bu dul politique.
Ci local yi moom moo yore woon yëf yi te da ko defoon mu correct. Nu mu mën a dellusiwaatee def erreur bu mel ni man laaj boobu dafa des sama bopp ba léegi. Te parce que ci li moom mi nga xam ci local yi ñoom ñoo yoroon affaire yi ñëw ko ba mu ne cokk ñu teg ko. Matagul 3 weer yàlla ñu def commettre erreur bu mel nii moom a jaaxal. Moo tax ma xam ne kon léegi nag bi ma doon wax ne jeu d'intérêt boobu ma doon wax naan moo ci am. Loolu mooy li nga xam ne mooy base bi. Parce que derrière tout ça dañuy citer le nom de Khalifa Sall. C'est vrai que c'est la personne morale ci kaw nangam. Mais moom nag xam naa ni soit
Mel ni moom il dérange de ci biir.
Waaw.
Waaw. Non, waaw.
Xam nga itam dafa bari ay questions yu ci mën a am nag.
Waaw, yu ci bëree bëri, mais xam nga tamit li gën a metti ci àddina mooy wax ak ku la dul tontu. Te Khalifa du wax. Man loolu man nag xaw ma dañ ko digal. Parce que nee nañ da ngay dégg tubaab yi ñu ne le silence est une réponse. Sooy wax te tontu ma la, yaa ngi may tontu. Wax set maanaam booy wax ci man te tontu ma la, maa ngi lay tontu. Ça dépend nag ci ni ngay dégg samay tontu. Mais comme Khalifa dal dañ ko wax nañ ko nangam, Khalifa Sall nangam, mais mu ne sell. Foofu man dama fay daal di maandu parce que li tax mu ne teel xaw ma ko, xëy na problème de droit la, problème de loi la.
Mën na ko avantager comme mën na ko
Mën na ko de, ñaar yëpp mën na cee nekk. Waaye nag damaa gis ne moom daanaka ba ko buur bàyyee ba léegi, communication yi ma gis mu def ko yëpp ay xew lay doon, lu mel ne dëj wala yu demee noonu, mais foog ni officiellement.
Non, waxoon na ci kii bi ci local yi bi ñaree seen kii bi am na bis boo xam ne tàngal na.
Waaw, mais booba Waaw, mais booba dafa am newoon ci mbooloo kii.
simbu tuuti. Simbu na noonu.
Waaw, mais comme def point de presse dem wax ak Waaw, wax ci yooyu, waaw, affaire yi moom yooyu du ci wax.
wax ci mbiri boppam.
Même lii sax nga xam ne ñu ngi ko ci tudd, kenn déggu ko ci. Donc loolu mooy problème bi. Mais Yewwi ci seen bopp ñaar lañ war a mën a def: soit bu fekkee am nañ délai ba tey, ndem may nañ leen ko ñoom Saliou Sarr moomu le ak tamit ki nga xam ne moo di Déthié, ñu daje waxtaan, xool nu ñuy génnee seen intérêt personnel yi, dugal fa loo xam ne dana baaxal lépp, ndax dafa am ñu nekk ci seen gannaaw te fas yéene leen a woteel itam. Tey tamit gis nga Yewwi listam bi ñu dindi ko ci Dakar jërte bàkku de. Parce que ñi waaw ñi nar ñi ñu nar te wutal benn duñ ko watal. Ñi nga xam ne ñoom ñi ngi Yewwi te duñ wateel benn Yaakaar. Kon fi ma ne buñ fi tegoon aw nag sax ñu wateel nag wa te bàyyi gars yi. Kon problème boobu dañ ko war a sóoraale. Am na ñu bari dañ naan waaw bu ngeen amul Dakar, bu leen représenté wul Dakar, mais ñi nga xam ne ñoom dañoo taxaw laxasaay.
Mais man ngaa wateel koo xam ne jàpp nañu mooy gën a neex a jëflanteel ci ñee.
Waaw, d'accord, mais xam nga non, xam nga vote bi non.
Dañuy gars yi dañuy tànn ki ñu bëgg a jàkkaarloo.
Waaw, xam nga léegi, xam nga comme Wallu dafa ñëw fekk si leen. Te waa Wallu mooy waa PDS, te ba léegi am na dese nañ tuuti doole. Ñi nga xam ne bu fekkee dàqale kii ñu wateel Wallu, amul problème.
Waaw, mais xam nga Walloo ñi fi nekk nii sorewuñ. Wallu duñ ay opposition, duñ ay opposant yu radical comme niñ ko tuddee par rapport ak Pastef, par rapport ak tuuti ci Xalifa. Xalifa moom nga wax, Xalifa dafa bari ay laaj yoo xam ne man dama koy posé ci moom. Xam nga Xalifa mënta bokk ci ay liste pour le moment, lu dul ne dañ koo maanaam dañ koo defal defe naa grâce, ah grâce. Waaw, te grâce boobu defaguñ ko ba pare. Xalifa moo yor appareil bi, ñu ne mooy président de conférence xuma lan leader yi, war a ràbb yëf yi, war a nàbb liñ ko ci tudd dafa bari. Jàpp naa ne moom bu fekkee sax respecté na Sénégalais yi, moom Xalifa, noppeem googu da ciy génn te génn wax ak nit ñi. Su fekkee respecté nañu. Bu fekkee nag dafa nekk ci ay ràbbam ak ràbb ñi xam ne kon na toog ci ruq bi. Waaye Yewwi seen problème bi kenn rek moo ci mën a perte.
Mooy waa Pastef, ndax tey muy Xalifa woo, muy Wallu woo, muy nangamoo, man ngaa wax ne tey Yeewi, maanaam opposition bi, opposition bu tax ñu naan opposition dëgg dëgg dëgg, Ousmane Sonko la ak ay àndandoom. Léegi ñeneen ci des.
Waaw, Yeewi de, boo ko waxee rek sa xel.
Waaw, day dem ci moom.
Ousmane Sonko.
Léegi nag tey ku mel noonu tey bu jógee jëm ci aw yoon, ñu bari topp ko ndax discours bu leer. Ñu bari topp ko ndax yu mu waxoon yoo xam dañuy dox ba jamono ñu ciy teg bët. La tàmbulee ci régime beeg système yeeg nangam nangam. Tey ñu dem ba mu yàgg, système bi àndandoo bëgg a booloowaat, bëgg a ràbbaloowaat, ndax wër ndomba, ndax jële fi Macky Sall. Day mujj yàgg, day mel ne li ñu daloon 2012 bi ñu fi jëlee Ablaye Wade rek moo ñuy dalaat. Mooy ñun jubluwaay bi mooy na fi Wade jógee. Ginnaaw Wade bu fi jógee, ku fi toog baax na. Am réew mënta doxee noonu. Diw dafiy jógee, waaye kan moo fiy toog bu fi jógee? Loolu dafa bokk ci tànneef yi nga xam ne dafa bokk ci ñu war a tànn.
Tout à fait.
Déthié mi nga wax, jàpp naa ne lii xew ci Dakar moom, Déthié mooy responsable bi pire, maanaam amul keneen ku ñu tëb. Gannaaw moom lañ délégué, ay diw laa joxoon sama tampon, diw laa joxoon sama kaseek, diw laa ko délégué waatoo nag. Yoo loolu moo nekkul loo xam ne moom lañ làmbu, moom lañ war a làmbu di ko daj. Moo tax moom ci boppam Déthié moom moo am responsabilité bu rëy que bu dee dafa juum, mu génn nangu ne dafa juum. Bu fekkee Saliou Sarr mi muy tuumaal, li mu koy tuumaal Saliou da koo def, ñu xam ne kon dafa wóolu nit kooku, nax ko ba tey mu génn wax ko rek mu
Xam nga affaire bi dafa am ñaari étape yoo xam ne nit ñi, dama jàpp ne xëy na sama déggin moo ci bokkul ak ñu bëree bëri. Khalifa, soit ñu gracier wala ñu amnistier ko, nga xam ne lépp dañuy daal di faxas ci yaramam. Loolu xëy na kilifa gi nag waxoon na ko ci France 24 ne loolu dina ko defi, xaw ma pourquoi ba léegi amnistie bi ñëwagul. Xam nga ci wàllu Yeewi bi ñuy wax nii.
Ndax déggoowuñ ci dara kon?
Xam nga Yeewi bi ñuy wax nii dafa nekk benn mbootaay bu nekk ci opposition bi. Mais ñoom ñëpp am problème ci wàllu justice, ba ci Ousmane Sonko ba léegi fi mu toll nii.
Dëgg la.
Setagul set goo xam ne gi mën nañ ko raxas ba mu set wecc moom itam, donte sax gagné na fi maire et cetera, mais am na lu koy xaar ci kanam, xamaguñu fu muy mujj.
Mais bokku newuñ nag ay niveau yi ñu ci taxee.
Ba léegi néew ma dañoo bokk.
Waaw, mais li ngay wax laay leeral rek, boo nee ñoom ñëpp it, ñëpp ñëpp yemuñu.
Ñoom
Kee condamné wuñ ko, casier judiciaire dara nekku ci, amagut lu ko tee mën a nekk candidat. Khalifa nag mënta nekk candidat. Loolu moo leen wutale.
Bon, On me dit, on me dit Khalifa attend une amnistie.
Karim Wade nga Qatar. Loolu leen
Il a déjà bénéficié d'une grâce.
Waaw, moo tax man la, moo tax ma ne amnistie léegi boo bi waxee grâce noonu laa mënoon a corriger ne amnistie.
Waaw.
Léegi xam nga problème bi mooy.
Benn la rek, maa
Xam nga wàllu yoon dafa sew sew goo xam ne gii Ousmane Sonko ñëpp ngi koy ñaanal mu nekk candidat en 2024, parce que ñi nga xam ne ñoo yore wàllu droit loolu la ñuy wax. Mais ñeneen ci leneen beneen côté bi neneen la ñuy tëgg. Moo tax affaire bi am na fu ñu nuroo, am na fu ñu nuroowul. Loolu moo gën a maandu. Am na foo xam ne fi bokk nañ fa nuroo, parce que ñoom ñëpp ay raison politique moo tax ñu leen di cuqur cuquree lii, mais bu doon xaqaa'iq yi dëgg dëgg dëgg, kon dem nañ seen yoon bu yàgg.
Non, Nuróole wuñ.
Alors non, dama ne
Kuñ jàpp ba condamné la moom ba ngay xaar amnistie yooyu, bokkut ak koo xamante ne dañ laa tuumaal mbir mi nekk ci yoon te tàmbali guñ dossier boobu, ñu nekk di dégloonte yooyu, loolu bokkut.
Mais loolu wax dama ko waxul sax man.
Waaw, mais man waxuma loolu nga wax, li nga wax, li nga ci déggee laa lay seppil.
maa non, yow Waaw, non, Xam nga lan mooy problème bi, Mbacke? Yow li ngay wax ni man dama ko waxul, moo tax boo koy wax daf may jaaxal, man waxuma ko di.
Waaw, yow waxoo li mu wax ne moom nga wax.
Waaw.
Waane moom tamit waxul ne yow yaa wax li mu wax.
Non, te may daf ko teg samay wax.
Déggoo ma de.
Non.
Ah, yow li nga samay wax nga ko teg.
Xam nga lu tax?
Li nga wax ni
Xam nga damaa njëkk a tàmbali mu ne li ngay wax bokkuñu.
Waaw.
Te man wax dëgg yàlla, man ba léegi sama làmmiñ baatu bokkuñu génnu ci.
Waaw.
Man loolu moom Alors Léegi xam nga léegi ba ma continuer tuuti.
Man ba léegi waxuma ne salaam.
Amnistie boobu.
Daaneele foofu tamit.
Waaw, ñu daaneele foofu tamit mu jeex.
Parce que xam nga saa yi dafa baax tamit.
Waaw, xam nga damaa bëgg a wax ne Yewwi Askan Wi, buñ ko waxee comme ni ngeen ko waxee, ñu bari dañuy dem ci xel Ousmane Sonko comme opposition radicale et tout cela. Mais moom ci boppam setagul set gun mën a wax la ca kanam. Loolu nañ ko bàyyi ak waa justice, ñoom xëy na ñoo xam charte yi nu muy tëddee. Léegi nag gis nga ñu nekk Yewwi, taxawaay gi nga xam ne taxaw nañ ko ñoom ñëpp ci seen bopp de, képp ku yaakaar ne lii dana leen déranger, am xamaguloo politique, parce que mooy li ma wax léegi, c'est-à-dire que quel que soit alpha, seeni carte fan yaakaar ne fa la jëm du fa dem. Xam mooy la ma benn politicien waxoon ne ma gis nga nit ki bu la contré ci politique, jëratul nga koy woo parce que du la voteel. Moo tax man la même bu fekkee rëcc nañ fii tamit ba da bokkuñu Dakar, seeni carte moom dana ma jaaxal lool ñu dem delloo ko ci Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, loolu moom mën naa bañ am, dëgg la.
Boobay saay bi.
Waaw, foofu laa yem.
Xam nga saay dafa am solo ci loo gis.
Dëgg la.
Xam nga saay bu amul woon xaw ma fu ñu jëm.
Mais saay benn yoon rek nga koy Boo waxee saay ñaari yoon leneen lay teg.
Saay benn yoon. mën nga ko Saay mën nga ko répété.
Waxal saay.
Yow maa demoon Colobane bu àndul woon ak saay fu ñu jëm.
Non, mais saay, mais boo nee saay saay leneen lay doon.
Déedéet, waaw, non, moo tax ma ne la saay mën na nekk pàcc yu bëri, mais doo ko dendale tamit. Yooyu itam boo ko dendale day ëpp. Da nga naan saay dem ba ci kanam nga newaat saay.
Maodo, xam nga li Li muy wax xam nga
Moo tax ma ne la saay bu amul woon fu ñu jëm du yaa ngi nii nee nga saay.
dara moo tax.
Waaw, jeex na, waaw.
Boo nee saay ma joxaat saa waay mu wax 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 ba jékki-jékki ne saay.
Ne suuy.
Jeex
Ah, boo fi jëloon man itam sama micro rek naan maa demoon Colobane sama ginaar nen fa dee saay, ma dellu Colobane sama ginaar nen fa dee saay, may wax ak moom di wax ak moom di wax ak moom saay, bàyyi ginaar xaw ma lan ak lan ak lan eh saay.
Saay saay.
Xanaa foofu amul saay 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 saay.
Waaye ñëwal SMS.
Waaw, boobaa man moom bu may daaneel suuy laay wax léegi. Ala kulli haal, ah, jàmm ne ñooy ñaar yooyu fi nekk di saay ak suuy. Muy lu am solo.
Maa ngi ciy nuyu sunu xarit, sunu soppe Bamba bu Sénégal.
Waaw, ñu ngi
koy ñoo déglu déjà. Gars yi ñu ngi leen di reprendre.
Ah oui.
Léegi léegi ñu def leen tafati leen rek ci site yi.
Ah.
Oustaz Maodo Faye.
Déet déet, Bamba sama, Bamba sama waaye Bamba. Bamba du ma def yooyu. Bamba du ma, Bamba ku baax la. Waaw, Mbacke xanaa, mais Bamba il est très bien, c'est.
En tout cas am na solo lool. Xam naa politique gu réew mi moo xaw a jafe. Politique gu réew mi moom, wax dëgg Yàlla, dara dara yombu ci. Waaye buñ koy xool techniquement ak di xool, dafa am yu baree bari yoo xam ne moo ci am. Léeg-léeg dañuy toll foo xam ne dañ naan kan mooy gagné, kan moo ciy gagné. Comme mooy li sëñ Maodo doon wax léegi. Bu fekkente ne tey waa Yewwi amuñu liste Dakar, léegi lan mooy xew? Xam nga tey ci biir APR, Benno Bokk Yaakaar, ngir mu gën a yaatu, mën naa bari ñu kontaanut. Man gis naa ñu bari ñoo xam ne kontaanuñ, comme ni mu daan amee ci jamonoy Wàdd rek. Waaye nag pouvoir moo mel noonu. Ku kontaanut léeg-léeg nga ne ci position boo xam ne doo ko mën a manifester.
Manifester, ouais.
Mais mën naa doon wat sanction. Loolu am na ci élection locale yi ñu jàll. Bari na gox yoo xamante ne Benno Bokk Yaakaar dañ koo ñàkk, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo leen ko xañaat ci seen biir. Tey jii ci waa Yewwi gii, xam nga nag dafa am ñoo xam ne dañoo amul doole ba pare doon ay leader. Loolu day am ci biir opposition bi. Ñoom seenu ñàkk a bokk, seenu ñàkk a kontaan mënta influencer vote bi ba mu feeñ ci lool. Man ngaa mer nag, waaye tey nga mer tax nga dicté waa Yewwi, waa opposition bi ñu def vote sanction, loolu mën naa jafe ci seen biir. Ñoom seen vote sanction mooy xëy na wateel beneen liste opposition, wala toog bañ a wate ji. Léegi boo toogee bañ a wate ji, ndax état moo ciy bénéficié wu? Loolu techniciens yi mën nañ koo xam. Boo demee wateeli keneen, ndax état moo ciy bénéficié wu ba léegi? Parce que am en tant que Barthélémy Dias maire de Dakar, en tant que Barthélémy Dias député, en tant que Barthélémy Dias mu am xalaatu 2024 mu nekk candidat présidentiel, loolu mën naa amaat beneen xeetu maanaam adversaire boo xam ne bu nekkee sa kanam wàññi ay dooleem mën na laa gënal ba ñoom moo ba man ba léegi jàpp ma ne waa APR dañoo xam ma mooy ñi yor fi ñu doon déposé. Dañoo def ay technique pour liste Yewwi bi yàqu.
Naka la tudd sax, DGE?
Voilà, waa DCE. Même buñ ko defee, ñii ñoo leen may bunt. Ñoom ñoo doon bëre maye tànk. Waa Yewwi ñoo bëre ba pare maye tànk. Comme ñoo maye tànk nag, def benn njuumte. Njuumte loolu buñ ci profitoo xañ leen ko. Kon ñoom ñoo def njuumte. Bu dee liñ def njuumte la. Li sëñ Maodo doon wax nag leneen la loo xam ne jar naa teg ci taabal ji. Gannaaw même texte yi la. Bu dee ciy texte la nekk, ñu ne ku ëppal dañ la ci maanaam waroo mën a jàll. Bu ñuy ëppalee ñoom it, la dal ñee war na leen a mën a dal. Su fekkee nag texte yi waxul loolu, waaye Malick Gakou dañ koo jaayoon doole ca at sàngam, ñu xam ne moom lañ jaayoon doole, waaye texte yi waxul loolu, ñu continuer daal di waaj dem ci élection yi.
N'est-ce pas? Am na solo. En tout cas lii leer ba leer mooy fu mu.